Ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen koy baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jégal. Di jiital ci nuyu ak ziyaar yi sëñ Fallou Mbacké al imam ak sëriñ Sidi Mbacké, di nuyu bu baax sëñ Sidi Jaxate ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi, di nuyu ñëpp, di baalu ñu àq ñëpp. Kon ñu fas yéene ñëw ci programme bi nga xam ne dañ ko bëgg a seq ak sëñ Sidi Jaxate, mu jëm ci lu jëm ci wàllu laaj ak tontu. Kon xam naa dañuy jox sëñ Sidi mu nuyoo, su ko defee ñu daal di fas yéene dugg ci programme bi incha allah. Kon sëñ Sidi, tafaddal maskura.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammadin nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi tayyibina tahirin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe teew ci barab bi, ñu ngi siyaare ñépp, di ndokkeel ñépp, di tàmbale suñu siyaar ak suñu ndokkeel ci kilifa jataay bi, muy Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke, di ko siyaare bu wér a wér, di ko ñaanal sun boroom guddal aw fenam te may ko ak wér ci barkeb Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal itam sun boroom defal ko jàmm, defal na ko nun ñépp. Di ñaanal ñi fi nekk jàmm itam, nin ko waxe ci nuyoo bi, di leen ndokkeel ci weer wi, surtout nag ci fan yi mujj yi nga xam ne moo ci gën a màgg. Leen ci ndokkeel bu baax, di leen ñaanal itam sun boroom nangul ñu lu ci nit def ci aw yiw rek, tàmbalee ci koor gi, julli, naafila, saraxi, lépp lu ci nit def rek, noo ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Takk nay bagaasam ba jekk na nga xam ne tey bu nu xàmmee woon ku kuñ nangu koon bañ ko wax ne ko félicitation, kuñ nanguwul kooram ñu ne ko muñal te ñaan fekke déwén. Mbir yi moom tàggoo na ba noppi. Kon sëñ Bekkaay, ñu ngi nuyu ñëpp kon.
Waaw, jërëjëf sëñ Sidi ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa foofu nga dalee sax la ñuy tàmbalee incha allah, muy lii di saxru ramadaanul mubarak nga xam ne mi ngi tàggoo. Kon ñu fi ñuy tàmbale rek mooy lan moo war a nekk jeexitalu saxru ramadan ci ñun, ginnaaw borom bi subhanahu wa taala dafa waxoon ne la'allakum tattaqun. Kon xam naa ñu bàyyi la nga indi foofu ak leeral tuuti.
Jërëjëf sëñ Bekkaay. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Jaamu Yàlla gu nekk nee nañu day bàyyi jeexit ci ka ko doon def. Jeexit ja nag la ci gën a fes mooy mu yokk pastéef, yokk ko ak bëgg lu baax, yokk ko ak gën a daw ab safaan, yokk ko itam gën a sawar ci lu baax, gën a sori itam lu Yàlla tere. Ndax sunu borom daf ne innama yataqabbalu llahu minal muttaqin. Waxtu woo jógee ci jaamu Yàlla rek, sa góorgóorlu yokk rek, mën ngaa rafet jot ne Yàlla nangu na sa jaamu Yàlla. Waaye su fekk nag dañu fekkee koor gi nag dañu def ne jaamu Yàlla koor rek la, bu koor jàllee ñun ñëpp ñu tinkiku, kenn ku nekk la nga nekkoon avant koor nga dellu ca, muy ab ampo wala ab safaan wala naka sul noonu, waaye boyal saw làmmiñ la neex wax wala say bët fa la neex xool, dara téyewu la. Loolu ñu ne wax naan kun rabbaniyan wala takun ramadaniyan. Nekkal jëmm joo xam ne da ngay xam ne Yàlla mi ngi ci weer yépp, Yàlla mi ngi ci jamono yépp, nga di ko bàyyi xel saa su nekk. Waaye bu la folklore weeru yóbbaale rek ngay góorgóorlu, bu jàllee nga defe ne lu la neex def wala fu la neex dem, déedéet. Jeexit ji daal li wane tegtale ne daal suñ borom nangu na sa koor mooy ci ak jaamu Yàlla gu mën a doon, mooy boo ci jógee na ngay mel rek. Fekk la nga ci boo ci jógee na ngay mel, loolu rek moo koy tegtal. Ba la yokkee ak mbaax, yokk la bëgg lu baax, yokk la pastéef ak pas-pas, day wane ni yow mii suñ borom nangu na sa jaamu Yàlla, ndax Ragal nga Yàlla, te Yàlla ñi nangu Yàlla, ñi ragal Yàlla lay nangul seeni jëf. Ndax benn saxaaba noonu na su ma wóoran ne benn sujjóot bu ma sujjóot képp Yàlla nangu na ko, sama àjjana daal may leer. Ndax innama yataqabbalu minal muttaqin, te it aljanna uhiddat lil muttaqin, àjjana ñi ragal Yàlla lañ ko waajalee, te suñ borom itam ñi ragal Yàlla lay nangu seeni jëf. Jërëjëf sëñ Bekkaay.
Jërëjëf sëriñ Sidi ci leeral yu am solo yooyu. Xam naa kon dañu fas yéene dugg ci laaj yi. Ginnaaw nag def nañu weer wi ba pare, ba daanaka mi ngi tàggoo. Dafa am nag loo xamante nii ci njeexitalu weer lañ koy def, muy zakatul fitr. Loolu lañ bëggoon nga ñëwal ñu ci, leeral ñu ko, ak kañ la ñu koy génne, ak nu ñu koy génne, ak ndax mënees na koo xayma génne ko ci xaalis, ndax gis nañ situation réew mi ni mu demee, ñu koy faral di génne ci xaalis. Yooyu it bëggoon nañ ci ay leeral, incha allah.
Jërëjëf. Ci lu tënku rek, muurum koor moom dañuy wax ne dafa am waxtu woo xam ne daf caa dagan, ak waxtu woo xam ne dañ ko caa sopp, ak waxtu woo xam ne dañ ko caa sib. Waxtu wi mu dagane mooy su koor gi desee 3 fan jàpp 2 fan, maanaam su boobaa dagan na nga génne ko. Surtout nag doo am jot ca nekk kuy liggéey, koo xam ne buñ nee tey kori la doo mën a xëy julli ji, kon yow teel koo génne dana baax. Donte sax loolu boroom xam-xam yi dañ cee wute, ndax am na ñu ne su koor gi xaajee rek mënees na koo génne, waaye maalik yi ne ñoom li ñu wax rek bu koor gi desee 3 fan mënees na koo génne. Loolu mooy waxtu dagan ba keroog ñu ne nga xam ne suba ngay wori. Bu fekkee nag suba ngay wori mooy jant bi sona, weer wi feeñ na, wala nga woor nga 30 fan, nga xam ne suba mooy sa bisu korite. Kon la ñu sopp nag bu jant bi soo nga génne ba keroog ñuy julli. Diggante boobu soo ko fi génnee mooy li nga xam ne waxtu wi nga xam ne dañ koo sopp moo gën a baax. Waxtu wi dagan nag mooy nga sàggan bañ julli ba noppi te génnee goo ko, buñ sib astaxfirullah, kooku moom dañ am na wax ne xëpp nañ ko ko def ne ko sarax rek nga am ci sarax. Benn yonent bi daf ne boobu sadaqatu mina sadaqaat, daf ne ki ko génnee ci diggante bi bi jant bi soo balaa muy julli joxe na ko, muy loo xam ne lu ñu nangu la, lu ñu barkeel la. Ki nag ba julli ji ba noppi nag soog koo joxe, joxe na ab sarax rek ci sarax yi. Kon nag nañu moytu joxe sarax te joxe mburum koor. Xayma bi itam génn ko ci xaalis itam, loolu moom yaakaar naa am na lu mel ne waa Màkka ak Madina am nay jamono gàntu woon nañ ko, waaye gis naa ne seen borom xam-xam yu bari dellu nañ ci ginnaaw ne mënees na koo xayma naq dan, maanaam xayma ko xaalis génne ko, xayma ko xaalis génne ko, ndax ñi ko doon gàntu ñëpp dañ ne mboolem jamono yonent bi kenn génnewu ko xaalis, ak jamono yu saxaaba yi kenn génnewu ko xaalis. Ci foofu lañ tënku woon. Waaye nag xam nañ ne bu fekkee ne yonent bi tamit tu'batun lil masakin, dégg nga, day tuhratun li saa'im wa tu'matun lil masakin, muurum koor dafay laabal aji woor ji ci rëcc rëcc yum doon def ak wax lu mu tabax ak ay njuumte, da ko ciy laabal. Mais tam nag day jox ñam miskin bi ci bisu korite bi, mu mën a sañse, mën a def lépp ñëpp yi def. Yaakaar naa bu ko ñëpp joxee ceeb wala ñëpp jox ko li ñëpp jox ko ci pepp, su soxnaam bëggee dem marché, boo sàgganee lañ ko dana ko jaay genn wàllu prix ba ngir soxnaam mën a dem marché. Su bëggee xottil ay doom itam kasaalika naka noonu. Moo tax kon xayma nañ ko ci xaalis, mënees na koo génne xaalis. Loolu ci borom xam-xami jamono yi mel na ne ñëpp ci d'accord. Lu mel ne waa Arabie Saoudite gàntu woon nañ ko, waaye léegi gis naa borom xam-xam yu bari ci ñoom nee nañu mënees na ko génne naq xiimatoo, mënees na ko génne naq dan. Kon mënees na ko génne xaalis ci loo xam ne lu dëgër dëgër la, lu borom xam-xam yépp nangu. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi. Xam naa kon niñ ko waxee, kon mënees na koo génne jamono ji ñu toll, ñu xayma ko ci 6 euros. Loolu la ñu wax, xayma nañ ko ci 6 euros. Kon képp koo xam ne bëgg nga koo génne, war nga koo daal di mën a génne. Te kenn ku ci nekk nag sa njaboot ñëpp nga war leen koo génneel, ñi nga xam ne yaa leen war a dundal yëpp yaa leen ko war a génneel. Kon ñu bàyyi ko xel te bañ koo sàggane ba julli ji ba ñëw, comme ni ñu ko waxee. Laaj bi ci topp, ginnaaw weeru koor itam dafa am 6 fan yoo xam ne sëñ bi dañ koy faral di woor. Ñu bëggoon indil ci fadaayilu sahru sawal, incha allah, maanaam ngëneel yi.
Jërëjëf. Loola itam xadis rot na ci. Yéen sallallahu alayhi wax ne koo xam ne woor nga weeru koor ba mu jeex, Nga tofal ci 6 fan, mel na ne woor nga at mi. Su ko defee nag, àtte bi itam nag du ci àgginuk rek comme ñenn ñi niñ koy defee, soo waree rek suba nga teg ko ci. Dañ koo sib sax, ndax Limaam Maalik nee na loolu moom sim na ko, ndax damay bañ nee na ki xamut jàpp ne daa bokk ci koor gi. Kon bëgg nañ nga noppalu ay fan soog cee teg 6 fan yi. Boo ko sësalee baax na, boo ko sësalee wut itam baax na, foo ko woor ci sawaal itam baax na, foo ko woor rek fekk muy jeex rek moom koor yi, foo ci wooree 6 fan rek baax na. Moo sësalee fan yi ak boo ko sësalee wut lépp baax na. Li ñu xaw a sib daal mooy ci wax Imaam Malik mooy nga wori tey rek suba nga umaat. Bëgg nañ daal nga noppalu lu mu néew néew 3 fan soog a tàmbaliwaat. Tuyaaba ji nag mooy ko def mel na ne woor nga at mi yëpp rek. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi, loolu kon lu am solo la, ñu ngi ci soññ nit ñi ñu bàyyi ko xel. Xam naa ko nuy ñëw ci wàllu julli, ndax sama classe gi xaw nañoo sàggan ci ni ñuy dabee imaam bu fekkee mi ngi ci julli gi, moo xam julli ñeenti rakka la wala bu ñetti rakka gi muy timis. Bëggoon nañ daal ay leeral foofu, bu la imaam rawee benn rakka wala ñaar wala ñett ci bu dee julli ñeenti rakka la, naka lañ koy dabe? Loolu tam bëggoon nañ ci ay leeral daal su fekkente ne jot gi may na ko.
Jërëjëf. Xam nga boo ñëwee ci mbooloo fekk imaam bi jiitoo la ay rakka, rakka yim la jiitoo bu sëlmalee yow da nga koy jokk ci julli gi nga fay ko. Mi nga aj ci nag ñaata rakka la la rawe. Su fekkee ci julli suba nga tàmbalee, buñ la ci rawee ab rakka, bu imaam taaya ba sëlmal da ngay jóg taxaw. Boo taxaw nag doo wax allahu akbar, da ngay taxaw rek nga tari faatiha ku saar biral ko. Xunóot yi itam doo ko def, ndax rakka ba nga fekk imaam xunóot ko doy na, da nga koy doyloo, nga taaye sëlmal mu jeex. Bu dee jullik tisbaar ba la ci benn rakka rawee moom itam, bu imaam sëlmaleer jógal taxaw, doo wax allahu akbar, da ngay jóg rek nga taxaw tari faatiha ak saar yalu ko, daal di toog taaya mu jeex. Bu dee ñaar rakka la moom, bu la rawee ci jullik tisbaar, booy jóg na nga wax allahu akbar, tari ñaar rakka bu ci nekk am faatiha ak saar, bul toog seen diggante, nga daal di sëlmal. Bu la ci ñett rakka rawee nag, imaam rawee na la ñett rakka, benn rakka doo nga fekk julli gi, jàppal wax ji, jógal nga tari. Boo jógee bul wax allahu akbar, na nga tari faatiha ak saar yalu ko, daal di toog. Boo toogee nga taaya, jógaat andi rakka, tari faatiha ku saar, bul toog, nga jóg andi sa ñeenteelu rakka, tari faatiha dong, daal di sëlmal. Tisbaar ak tàkkusaan nag ñoo bokk nuñ leen di faye, xarfan bi xarfin, noonu la ko borom téere wax. Kon boo xamee ni ngay liñ la li la raw ci tisbaar ni nga koy fay rek, xamal ne noonu koy defee ci tàkkusaan. Moo tax kon jàppal tisbaar at àtte ci tàkkusaan. Kon timis moo ci des. Bu la benn rakka rawee ci timis, booy jóg na nga wax allahu akbar, benn rakka, nga tari faatiha ak saar biral ko, daal di toog taaya. Bu la ñaar rakka rawee ci timis, bu imaam sëlmale booy jóg bul wax la allahu akbar. Foofu nag danaa seetlu ñu bari dañuy def njuumte, danaa ko seetlu man. Bu leen ñaar rakka rawee ci timis, dañuy jàpp ne diggante bi amutub toogaay. Te kat boo jullee rakka, boo jógee tari faatiha ak saar biral ko, foofu war ngaa toog, ndax fee nga toogan benn rakka kenn du ci toog, imaam moo la tënkoon. Boo toogee nga taaya, boo taayaa nga jóg andi sa ñetteelu rakka nag, tari faatiha ak saar biral ko, toogaat taaya sëlmal. Ba bu la benn rakka rawee ci gee, bu imaam sëlmalee jógal, bu lox allahu akbar, taril faatiha ak saar biral ko, daal di toog fi suuf taaya. Boo taayaa pare nga jóg te indi benn rakka, tari faatiha ak saar biral ko, indi sa mujjug rakka, tari faatiha kese tanga koy yalu, daal di toog taaya sëlmal. Bu la ñaar rakka rawee ci gee, bu imaam sëlmalee jógal nga wax allahu akbar, ñaar rakka yépp nga tari faatiha ak saar biral ko te bul toog seen diggante, nga daal di taaya sëlmal. Bu la ñett rakka rawee ci gee, bu imaam sëlmalee bul wax allahu akbar, jógal taxaw nga tari faatiha ak saar, toog da nga koy biral, daal di taaya, jógaat taxaw tari faatiha ak saar biral ko, bul toog, jóg andi sa mujjeelu rakka, tari faatiha kese te doo ko biral, daal di toog taaya sëlmal. Kon noonu la ñuy fayee julli, sëñ Bekkaay.
Jërëjëf, macha Allah, sëñ bi, tontu bi leer na. Kon yal nañu Yàlla may ñu mën koo jëfe. Beneen bi des ba tey ci julli la rek, ndax dama dégg ñuy wax xabla salaam ak baada salaam.
Ñu bëggoon ku ñu ko leeralal, xabla salaam ak baada salaam mooy lan ak lan moo koy waral, lan mooy waral xabla ak luy waral baada?
Xabla de moom mooy dangay taaye ba sa taaye jeex, nga def ñaari sujjóot, taayewaat daal di sëlmal. Li koy waral nag mooy wàññi ci julli gi ab sunna bu dëgër wala ñaari sunna. Boo wàññee ci julli gi ab sunna bu dëgër wala ñaari sunna te mënatoo koo dabaatal, danga koy sujjóotal xabla salaam. Masalan, ñaar rakkaayu jëkk yi nga xam ne bu dee danga ci dañoo bëgg nga tari faatiha ak saar, boo tari woon faatiha ji fàtte saar wi ba tàmbulee jàpp sëy woom fàttaliku ko, dañ lay wax ne bul siggi, bul delluwaat di taxaw, ndax ci farata nga jëm te doo jëm ci farata bàyyi ko di delluwaat ci sunna. Kon da ngay kon rek nga jàpp say woom. Kon day mel ne saar wi raw na la. Comme saar wi raw na la nag, da nga ko sujjóotal xabla salaam, da nga ko sujjóotal xabla salaam. Naka noonu itam boo wàññi woon lu mel ne yalu, maanaam lu bàññi biral, masalan da nga doon julli gee wala timis wala ñaar rakkaay suba, da ngaa war a tari ca kaw, nga fàtte ko ba tari ko ci suuf, day mel ne wàññi nga julli gi, na nga def xabla salaam. Bu doon biral la, mooy da nga doon julli tisbaar wala tàkkusaan wala ñaar rakkaay gee, nga tari fàtte ba tari ca kaw, foofu day mel ne yokk nga, na nga def ba'da salaam. Kon ba'da salaam mooy boo yokkee julli gi lu ci bokkut, moo xam ci julli gi la bokk wala sax leneen la loo xam ne jotewut ak julli gi dara. Masalan, dangaa yokk ab sujjóot, benn rakkaa nga def ci ñetti sujjóot ci njuumte, wala nga tari faatee ñaari yoon ci njuumte, loolu lépp dangaa yokk, ba'da salaam ngay def. Da ngay taaya ba sa taaya jeex, nga sëlmal, def ñaari sujjóot, daal di taayawaat sëlmal. Wala sax loo xam ne bokkul julli gi, da nga julli ba yàgg nga seen gone muy jëm ci dara, nga xàjji ko ci fekk yaa ngi ci biir julli, wala ñu woo la nga wuyu te teyoo ko, loolu lépp day mel ne dokk nga julli gi lu ci bokkut, da ngay def xabla salaam, mooy da ngay taaya ba sa taaya jeex, nga def, nga sëlmal, def ñaari sujjóot. Su fekkee nag dangaa boole yokk ak wàññi, mën naa nekk, ndax mën ngaa dolli ci julli gi ab rakkaa ci njuumte, wàññi ci aw saar wala nga wàññi ci taaya. Ndeke bu fekkee sa taaya digg dangaa julli ñaar rakka war a toog taaya fàtte ko, foofu dañ laa wax ne bu sa ñaari bëti wëm ak sa ñaari loxo teqalikoo gu taf suuf, na nga dellu si. Bu ñu xasee teqalikoo suuf nag, ma nga continuer, ndax foofa itam la ma waxan, taxawaay bi farata la, te toogaay boobu ngay toog di taaya moom sunna la, kon demal ca taxawaay ba. Kon nag jàppal ne wàññi nga foofu, si jootal xabla salaam. Waa soo ci boole woon nag yokk ci baraka boo xam dangaa juum nag, wala sujjóot, wala nga boole ci nag wax ci njuumte, wax joo xam ne bariwut tey wax njuumte la, mel na ne boole nga wàññi ak dolli, su boobaa xabla salaam ngay def. Kon ci tënk rek, lii mooy waral xabla mooy wàññi, lii waral baxda mooy dolli wala boole dolli mooy dolli, ba tey dana waral xabla boole yokk ak wàññi. Jërëjëf. Waaw, bu fekkan da nga nekk sa ginnaaw ilimaan nag, jàppal ne moom boo juumee imaam a koy gàddu, ba mu des juum boo imaam, ba mu des farata boo sa. Waaye nag bu imaam juumee itam, même te juum boobu ci bokkut tam, juum boobee da lay war ba su imaam di sujjóot da nga ànd ak moom sujjóot. Bu dee xabla la ànd, bu dee xabla la àndal ak moom, bu dee baax da nga yeexe ko mottali sa julli, boo mottalee nga soog koo def. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi, mu mel ne laaj bi mu ci bëggoon def sax muy ku yokk wàññi boobu tontuwaale nga ko. Xanaa biñ ci laajaa rek ci lu wàllu julli, waaw, kii julli ba mu yàgg nag mu naan wala boog mu lekk mbaa mu boole ñaari yëpp, kooku moom lan mooy àtteem?
Waaw, lu ci nekk de su ba dee moom kese kese la te bariwut, des na ko sujjootal ba'da salaam. Bu dee lekk kese wala naan kese te it bariwut nag, lu mel ne muy julli fàtte ne mi ngi julli, am lu mu seex ci gémmiñam, sàqami ko daal di koy jàllale, su boobaa nee nañ julli ko yàquwut, na def xabla salaam. Bu doon tam day julli ba fàtte ko, dend ko kaas, jekki-jekki gu juum guux mu jàll, nee nañ ba'da salaam mën na koo defar. Waaye nag bu lekkee naan moom julleem yàqu na, même daf moom bu juumee yooyu itam nag ci njuumte, waaye lu mu ci tey rek def ko julleem yàqu na. Waaye su fekkee nag dafa boole lekk ak naan te lépp da koo tey moom ak wax, julleem yàqu na. Ñaari rek yàq na julli. Jërëjëf.
Jërëjëf, loolu tam lu ñu bëggoon a leerlu la. Beneen bi ci des mu jëm ci jullik jumaa. Balaa ñu jàll foofu, dañuy wax xam rek muy xabla ak baada. Baatu arab bi la, muy xabla mooy avant, lu njëkk ngay sëlmal. Xabla salaam mooy lu njëkk ngay sëlmal. Baada salaam mooy boo sëlmalee ba pare.
Kooku baatu arab bi la, moom lañu bëgg a leeral noonu. Liñ ciy dolliwaat mooy jullik jumaa. Tey su ma ñëwoon fekk imam bi julli nekk ci ñaareelu rakka bi, ba rakka bi fasu ba pare, maanaam sujjóot na, man may soog a egsi, léegi man nu may def foofu?
Waaw, ak yépp julli gu mën a doon rek, boo ca amatub rakka bokkoo ca. Maanaam boo ñëwee fekk te rakka itam lay tax nga bokk ca mooy da ngay ñëw kàbbar, jàpp say loxo bu dëgër, fekk fa imaam te siggeegut. Kon booba rakka bokk nga ca, doo ko fay. Waaye bu fekkee fekk nga mu siggi, moo xam sujjóot ko, foo ko fekk rek te fekkoo ko ca rukkoo ba, booba rakka bokkoo ca. Kon boobaa jumaa raw na la, tisbaar ngay julli, ndax jumaa raw na la. Boo ci amee rakka nag ci jumaa ji moom, am nga jumaa. Bu imaam sëlmal la benn rakka rek ngay dolli, da nga koy moom itam tari Faatiha ak saar biral ko, am nga jumaa. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Loolu lañ bëggoon a leerlu, ndax sama classe gi mën na leen dab ñu fekk imam bi ñaareelu rakka bi raw na leen ba pare, kon ñàkk nga jumaa ji. Kooku kon mënatoo julli ñaari rakka, la ngay def mooy julli tisbaar, ndax jumaa ji moom rëcc na la. Kon ba léegi ñu ñëw ci wàllu koor ba tey. Ki nga xamante ni dafa amee woon boru koor, sàggan ba weer wi dellusiwaat, kooku nu mu koy fayee ak lan moo ko ciy war?
Jërëjëf. Kii amee boru koor, ndax dañoo bokk na ci li ñu sopp, su Yàlla dogalee nga am borub koor, saa yoo ko manee rek nga daal di koy fay, moo gën. Dañoo bëgg nga fay ko ci shawaal, ci kori wi. Bu ñu waree nga fay ko ci kori wi balaa jeex. Su fekkee sa ngant yëkkati ko, saa yu sa ngant yëkkati ko rek nga daal di koy fay, bañ a xaar dara, loolu la ñuy sopp. Ndax diggante bi nit ki xamut ci ak dundam dara, xamut fii lay dana fekk suba wala dana fekk tey. Kon li nga xam ne farata la ju mu war a def rek, lu mu ko gën a gaawe mooy li gën a baax. Bu sàgganee nag ba nga xam ne koor gi dellusiwaat na déwén te wóoru fan yooyu, du tee dana ko fay. Bu koy fay nag dana boole fay ak lele, maanaam bis bu nekk su wooree ba ngoon dana yëkkati lu mat am mudd jox ko am miskin. Mudd nag yaakaar naa liibarub ceeb lu ca topp rek dana doy. Kon day boore fay ak lele. Bu ko neexee bu tàmbalee génne mudd yi séddale ko ay miskin, bu ko neexee fay ba fayam jeex itam génne mudd yi séddale ko ay miskin, wala muy def bis bu dogee rek génne mudd joxe. Lu mu ci def rek baax na. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi. Waaw, léegi nag ñu wax ci ki nga xamante ni moom dafa bañ a woor ndax weddi koor, moom daf koo gëmul, wala ki nga xam ne moom dafa bañ a woor ndax sàggante. Waaw, kooku weer wi ñëw na woorul ndax dafa sàggan, keneen ki nag moom dafa weddi, mook comme ku bàyyi julli ci weddi wala sàggante, foofu lu ci àtte sharia?
Ki weddi koor moom, li ñuy wax képp koo weddi loo xam ne daruri ji lislaam, dañ koy jàppe ko àtteb ko murtad, nekk ku weddi julli rek, koo xam ne def ne man duma koor warut, wala koor du farata, wala koor Yàlla diglewu ko, te laaya alxuraan ji ne fàng ñu koy jàng, weddi na alxuraan yépp, weddi na diine lépp, mokk murtatayam dañ koy tuubloo 3 fan, su tuubee ñu bàyyi ko, su tuubul ñu rey ko. Ki nga xam ne itam lànk na koor ba tey, mokki lànk julli ñoo bokk àtte. Su fekkee am na seede yu wér ñu ne diw du woor, dañ ko naan wooral rek, umal, bu subaa na nga um di xoor ba xam dana um. Buñ ko umloo te umul moom itam dañ koy àtte àtte rey, comme ni ñuy àttee ci julli. Bori koor nag fekkee dañ daawut woor nag ba ñu turee ko nag mu nangoo woor, bor ya mu amee moom kenn du ko ci rey. Bori koor moom kenn du ci rey kenn, comme julli yu faat, ku daawul julli bañ julliloo ko mu tàmbalee julli, julli ya ko faat doon duñ ci rey kenn. Waaye yi teew daal bu fekkee def na ko, su ko defut àtte boobu la am, moom la amee. Ndax ponki lislaam yooyu, bu dee zakkaat ki ko joxewut dañ koy jël ci moom ak doole, bu xeexee ñu xeex ak moom, bu ci dee mooy xam. Bu dee aj nag foofu moom lay boroom xam-xam yi taxawlu ne ki mën a aj sart yëpp daje ci moom nag mu lànk bañ a aji moom dañ koy bàyyi ak Yàlla. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi, boobu leer na. Léegi ñu ñëw ci ki nga xamante nii dafa takk soxna, maanaam ku nekk fii ñu may ko soxna exemple, waaye jotagul a gis ak soxna si, génn àdduna. Kooku lan mooy atteem diggante soxna si ak moom? Dana ko tënj wala du ko tënj? Dana ko donn wala du ko donn? Kooku bëgg nañ ci ay leeral.
Waaw, jërëjëf. Comme buumu sëy am na te tas amut moom, bu jëkkër ji faatoo soxna si dana ko tenji, dana ko donn. Soxna si dana tenji jëkkëram, su boobaa dana ko doon, ndax pas-pas sëy am na ba noppi. Fa nga xam ne moom bu ko jëkkër ji fase woon ci instant yooyu moom du iddawu, ndax moom dara waru ko ci iddawu.
Te itam bu fekkee ne ak can lañ diggante, xaaj ba rek la koy jox. Waaw, bu fekkee dag ko ne nangam laa lay may, wax ko soxna si ba mu ko yaakaar ñu may ko ko, mu jekki-jekki fase ko, dañ koy wax ne ko li nga tuddoon ne moom nga koy may, jël jox ko xaaj bi, jox ko xaaj bi. Su fekkee jotu woon a tudd dara, Alxuraan nee na kon nañ seetlu, na seetlu jekk rek yóbbale ko ko, te ngir jàng, ngir dalal xelam ci lu demee noonu. Waaye bu dee nag dee moo ñëw moom, day teeñ ji, day doon. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bu leer boobu. Kon ñu ñëw ci lii lu xam naa dina laal ci loolu ñu doon waxtaane léegi, muy xuququl walidayni, àqu ñaari wayjur. Kooku lan la ci sharia wax?
Maanaam ci tënk rek moom, topp sa ñaari wayjur farata la ci yow. Buñ nee farata la, ñàkk gee topp day waral bàkkaar. Boo ñu bu sañ bi lim sax kabairul asina ishrina, fa 20 bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi bokk na ci doom ji mooy ñaari way juróom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te xuppe na ci, nee na doom ji mooy ñaari way juróom, mbugalam suñ borom du ko xaare ëllëg. Kon topp sa ñaari way jur moom farata la. Bu fekkee am nga doole bu nga yor ko, maanaam nga yor ko, dundal ko la ñu ga wax. Bu woppee nga faj ko, wutal ko lum sol, dëkkal ko, boole ak moom di wax ak moom nag wax ju nooy nooy, wax ju teey, wax ju mokk. Doo ko gët ni ko Alxuraan waxe, doo ko ne du wax ba yàgg nga ne ko mbas wala nga becc ko ay loxo. Mu ne wax fi lahuma janaax suli mina rahma, na nga suufeel sa bopp fi seen kanam, toroxal sa bopp fi seen kanam, na nga leen wàcce tam laa fa yërmande ci ñoom, na nga leen yërëm lool ba ñu xam ne yërëm nga leen. Dee leen ñaanal itam nag, am nañ ci yow àq, buñ dee dund nga leen di ñaanal, buñ fi bàyyi ko nga leen di ñaanal. Rabbi irhamhuma kama rabbayaani sax, yow Yàlla, Yàlla na nga yërëm sama ñaari waju niñ ma yare woon, yërëm ma bi ma nekkee gone. Te loolu yaakaar naa ku ci sa xel dem doo jéppi sa way jur, ndax am nga jamono boo xam ne ku naqaree nekkal nga te nekkoon naak ak yow, ba nga xam ne loo man dañ la koo mënal, looy def ci kawam nga koy def wala ab lalam, te mus laa sànni ci àll, mus laa jéppi. Kuy xalaat loolu, defe naa li la Yàlla digal sa ñaari way jur di nga ko def. Kon daal ci tënk rek, nañu xam suñu doom yi ak suñu jarbaat, nañu xam ne te nekk fi ak seen wayjur wala seen wayjur nekk Sénégal, nañu xam ne li ñuy wut muy am li nga bëgg, ñaanu wayjur gaaw na ci lu koy maye lool. Waaye tam torox ci àdduna ak sonn, way tàngal sa xor wayjur bam ñaan Yàlla la, mën na koo yóbbee nit ki, ndax suñu borom du xaar. Ndax bokk na ci ñaan yi nga xam ne kenn du ko delloo mooy xol doo bàyyi ku xol wayjur wu xolam sedd mu ñaanal doomam, ñaan googu suñu borom du ko delloo, il faut que da koy nangu. Kon su ma dee tënk rek damay wax ne te topp ñaari wayjur farata la, mooy ñaari wayjur ci bàkkaar yi gën a mag la bokk. Ndax yonent bi sallallahu ba mu ne ala unabbiukum bi akbaril kabair, xila bala yaktul mu ne al ishraku billahi wa qatlu nafsi wa uququl walidayni. Daf ne ndax du ngeen kaay ma wax leen bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi? Ñu ne ko ah kay. Mu ne mooy bokkaale Yàlla, teg ca bokkaale ñaari, mooy sa ñaari wayjur, teg ca rey bakkan. Kon buñ ko dendaleeg bokkaale ak rey bakkan, dafa wane ne kon àq ju mag a mag la, àq wayjur àq ju diis a diis la, àq ju mag a mag la. Loolu nag xëy na bu kii yaatu woon sax, waaye kenn ku nekk ni nga sa wayjur amee ci yow àq, noonu tam la kenn ku nekk sa doom dafa am ci yow àq, ci nga taxawu ko, yar ko yar bu rafet, def ko nit ku nite, teg ko ci yoon woo xam ne dana mën a tabax addunaam. Loolu tam wayjur wu ne am na ko ci doom ji ne am na ko ci wayjuram. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi, mu mel ne loolu moom bu ñu ko toppoon xam naa ne mënees na cee waxtaan ba mu jeex. Tey ñu bëggoon ñëw ci li nga xam ne mooy ak njabar, maanaam seet. Loolu ci façon seet yépp nag, lan la ci sariya wax?
Seet de moom moo xam tani la, moo xam gisaane la, moo xam lu mën a doon, bokk na ci li lislaam xaraamal. Araamal na itam ci jullit bi mu dem fenn di ko fa deflu, maanaam dem fenn naa ko seetal ma, wala gisaaneel ma, wala xool ci téng, wala xool ci biteel ak yépp dafa xaraam. Yoon sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na képp koo xam ne dem na fi am xamkat, laaj ko dara ci mbiri boppam pour xamkat bi wax ko ko, su fekkee moom dana am 40 fan dees nangu ak julleem. Su fekkee lam ko wax ne gëm na ko, Faqad kafara bima jaa bihi Muhammad. Kon weddi na diine, mooy weddi na alquran. Lay wane ni tam nag mën naa dem ba nekk yéefar sax. Boo jàngee suura Baqara, wa maa kafaru walaakinna shayaatina kafaru. Comme Suleymaan du yéefar te njibaar yi, maanaam saytaan yi doon jàngale njibar ñooy yéefar. Kon day mel ne ku jàng njibar wala nga di ko métier woo, da ngay mën naa dem ba nekk nit ki yéefar. Te sax dañu jàng sharia ñu ne asaaxir, ab jibar, buñ ko jàppee duñ ko may mu tuub, dañ koy rey. Ñu boroom xam teg ci na fekkee njibar ga lor na ca kenn, maanaam ku yor sax njibar di ci lor kenn, comme ñenn ñi ni ñuy def, takk nit ba du xam fu mu jëm, ngay jël di ko laaj alalam mu la koy jox te sañu koo bañ. Waaye sharia islamique ku mel noonu buñ ko jàppee, même bu tuubee dañ koy rey, bu tuubee dañ koy rey. Kon njibar baaxut, dafa xaraam. Te it du dool gëm gi, ñàkk solo rek lay dolli nit ki. Yoon sallallahu alayhi wasallam bi nit ñëw na takka takka takk ay galen, ay përëm, lu nekk. Mu ne ko waa lii lan la? Mu ne ko ñun dañoo bokk ci famille bi doyadi, maanaam ñoo xam daal dañuy wax nit na tóor. Mu ne ko laa yasiduka illaa wahnan. Mu ne ko gis nga lii da tax nga gën a doyadi rek. Jullit suñ borom da ko defal ci alquran ji ak ci ay turi Yàlla yu rafet yoo xam ne mën naa remplacer njibar te da ci yéege ay darajaam, tuyaabaam da ci yokku. Te itam su belendee boppam ci tawxiid bu dëgër, dana xam ne njibar du dara, jinne du dara, seytaane du dara. Moom ci boppam moo ëpp doole jinne, moo ëpp doole seytaane, su fekkee wéeru na ci borom bi subhanahu wa taala, wéeru ci njàngalem alquran ak kàddu yi nga xam ne moom la yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, ñu koy mocce wala ñu koy fege yu mel noonu. Kon daal jullit, sa mbirum ëllëg bul ko laaj kenn, Yàlla rek ko xam. Rafetal njort rek ne ëllëg day baax. Looy dugg itam jëru nga naa laaj ndax place bi dana dox wala soxna si su ma ko takkee nu muy demee, mu lay rencontré ay fen. Déedéet, looy dugg jiitalal li lislaam jàngal, noonu nga war a dugg ci dara rek, mooy jiitalal sam xel ak xoli, maanaam xelu nit ñi yiw ñi, xeli nit ñi yiw ñi ak listixaar la. Lañ la wax nga doyloo ko rek te dugg ci la ngay dugg, rafet njortu, xam ne ëllëg Yàlla rek moo ko xam, ak sa liy xew ci ëllëg Yàlla rek moo ko xam. Ki nga koy laaj da lay lëndëmal waaye mun la cee leeralal dara. Ñaata yoon la nit ubbi place dem weexal nit, mu seet ko ne ko si place bi day dox, li yàggul dara mu tëj, mënu faa am dara. Ñaata la nit dugg ci soxna wax ko, mu ne ko soxna si bu ngeen takkee seen wërsëg, mu takk mënatul am dara, wala mu takk ko ñuy xuloo ko xeex ba tàggoo. Loolu mooy lam ko doon wax, dara la ci xamut. Kon nag jullit bi day doyloo Yàlla, doyloo itam jàngaleem diineem. Loolu mooy li gën a wér, ci la ak dal xelam nekk, ci la jàmmam nekk. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf sëñ bi ci leeral yu am solo yooyu ci wàllu njabar. Kon ñu xam ne lu bon a bon la, ñu moytandiku ko. Laaj bi ci topp bi nag, benn association la, ñoom neen dañoo bëggoon a génne asaka te maanaam bokkuñu fu ñu nekk, dañoo ci ay gox yu ay gox yi gox lañ nekk daal, kenn bokk ci sa morom foo nekk. Léegi ñoom bëggoon a génne seen asaka, am ñu nu ko bëgg a yóbbul, maanaam seen dëkku cosaan. Ñu doon laaj loolu moom lan la ci sariya wax, ndax mën nañ ko tuxal jële ko dëkk ak dëkk yóbbu ko fa, ginnaaw ñee ñoom gis nañ ne loru nañ ci, wala nuñ ci sariya wax daal.
Waaw, asaka de moom, yonent bi dafa waxoon ne yuqasu min axniyaihim wa yuta fuqaraahum. Ab xaaj la boo xam dañ koy génn ci ñi woomal ci askan wi, séddale ko ci way ñàkk yi ci biir askan wi, muy solidarité bu am solo. Loolu moo taxan am ci ñenn boroom xam-xam yi ne kon asak, comme ni diñ dégg xadis, mooy duñ ko tuxal, ndax fa nga ko liggéeyee asaka war la fa, ay fuqaraa u nekk fa ak ñu ko aajowoo, kon da nga leen ko war a séddale. Ñoom loolu la ñu wax. Waaye nag teewut, su fekkee ne am na feneen foo ko gën a, ñoo gën a tar ak ñàkk, maanaam ñoo gën a loru, ndax dañuy wax ne asaka mën nga ko génn ci ñu wax doo ko toxal, mooy ci sefa wàññi julli bu mu ko ëpp, maanaam daal fi nga dëkk ak fi nga koy joxe bu mu ëpp 75 kilomètres. Ñoom ñu wax dañ ko toxal, loolu la ñu waxoon. Waaye teewul nag dëgër na ne su fekkee ne fi nga nekk nii am na ñeneen ñoo xam ne ñoo gën a loru, seen aajow moo gën a metti, nee nañu lëg mën ngaa bàyyi lenn ci fi nga asaka ji war nga am loo fa bàyyi, la ca ëpp nga toxal ko dem joxe ji ko foofa. Nangu nañ loolu. Kon ñoom daa mel ne li ñu bëgg a def mooy seeni mbokk lañ bëgg a dimbali. Ba tey asaka mën nga ko jox sa mbokk, sa mbokk mi la jege, lu mu la jege jege rek, bu fekkee du sa doom, Du sa ñaari waajur, du sa soxna, du sa jaam, mën naa lekk sa asaka. Ndax donte sax dañuy wax ne jagleel sa asaka say jege ñaal rek, asaka ba asaka rek nga leen di jox, loolu sim nañ ko. Ndax njokk gi war a am te wa fi amwalihim, ni ko Alquran waxe, xaqun maalum, xaqun li saa'ilin bii dafa ne xaqun maalum muy zakkaat bi ne moom xaqun li saa'ilina wa li saa'il wal mahrumi. Foofu mooy am na leneen loo xam day génn ci alal te du asaka, ñu koy jox ab jegeñaale ak ki nga xam ne dañ koo xañ wërsëg. Kon daal su ma la dee tënkal mooy loolu, damay wax ne boroom xam-xam yi nangu nañ ko, ndax am nañu yegg ci ne même soo ko tuxal bàyyi woo fi mu la waree dara, li nga def dañ koo sib, waaye teewut joxe nga asaka. Ñenn ñu ne déedéet, fi mu la waree moom, su fekkee am na barab ñu ko fa yeyoo, fokk war nga faa bàyyi dara ñu mu yem ci ñoom. Kon day mel ne loolu dagan na, waaye nag la gën mooy buñ ko doon def, ñi ci ñoo koy joxe, kenn ku nekk fa ngay liggéeyee ba am fa alal joo xam ne àqi asaka war na ci ñeneen, fo fekkee am nay fuqaraa ñu yeyoo asaka foofa, ñu am lu ñu leen fa bàyyil, su ko jël lis na sax yóbbu ko ci seeni jegeñaal. Ndax ne ñu asaka, am na ñu wax ne asaka même boo ko joxee sab jegeñaale, jokk nga ko, sa asaka mat na. Ndax bu fekkee ne boo ko jox doo ko jox leneen, kon day mel ne te jox gi dana baax. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi ci leeral yooyu. Am na benn bu ci toppoon sax, waaye tontuwaale nga ko, ndax doona wax na ndax manis naa jox sa càmmiñ, bu dee jigéen la mën na ko jox càmmiñam azaka, waaye da koy tuxal ba léegi, wala bu dee góor la tam mën na ko jox ab jigéenam. Kon mel na tontuwaale nga ci sa biir wax. Beneen bi ci des, benn laaj la bu fi ñëw léegi, mu ne ndax azaka mënees na ci yóbbu koo xam ne dafa faatu fii ci réew mi, ñu war ko yóbbu Sénégal, ndax mënees naa jël ci azaka ci yóbbu ko ci?
Déet, loolu moom yaa munta nekk, ndax xam nga asaka du àqi ku faatu, àqi fuqaraa yi dund ci kaw suuf la. Ñoom lañ bëgg a dimbali ñu mën a lekk, mën a naan, mën a dund ci jàmm. Ndax toxal ku faatu dafa dagan, waaye soppuñu ko, du farata, dafa dagan rek. Waxuma, damay wax ne ki faatu même alali boppam, alal ji moom yilif ko, warees ko cee paasal mu dem. Ndax moom su faatoo rek li mooman lépp léegi way doon na ma ko. Ñun ñi fi nekk noo war a fex ba lijjanti paasal ko mu dem. Mu fi ama alal jur jeex itam, ñi fi nekk ñoo ko war a paasal, ndax yóbbu gi dafa dagan rek, du lu ñu sopp, du sunna. Dégg nga, jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw, beneen laaj bi ci topp itam, kon yow dañoo laaj léegi, sa laaj leer na. Mu ne ki nga xam ne dafa ànd ak imaam julli ba pare ba sëlmal, bi imaam sëlmalee moom muy sikk sàkka ndax amoon na laab wala déet, ndax amoon na jàpp wala déet. Mu ne moom lu muy def?
Muy sikk sàkka?
Moom ki doon julli ci ginnaaw imaam bi.
Waaye sikk moom fu mu la dabee rek, boo jullee ba nekk ngay sikk sàkk ndax yow bi ngay julli am nga njàpp wala amuloo njàpp, moom da ngay dem jàpp rek nga baamu sa julli. Mooy julli ci ginnaaw imaam ak nga doon julli yow kese ñooyam, da ngay baamu sa julli, ngay jàpp nga baamuwaat julli gi rek. Même su fekkoon ne julli geeg démb nga toog ba yàgg ngay fàttaliku ndax dégg bi ma koy julli démb maa ngi woon ak njàpp wala déet, julli googu da ngay daal di jàpp nga dem julliwaat geegi démb. Jërëjëf.
Jërëjëf, loolu leer na. Beneen bi ci des tam laaj bu fi ñëw léegi la, mu ne alal joo xam ne mbooloo ñoo ko bokk, lu mel ne alalu association, ndax azaka war na ca?
Alal dem asaka de moom dañu wax ne lu mel ne société yi ak yëpp asaka da ci war, mooy loo xam ne kenn moomu ko, ndax warul ci jëmm yi, ci jëmmi alal ji la war. Mooy taxe la boo xam ne du taxe sax, ndax ak jaamu Yàlla la boo xam ne dañ koy génn ci alal ji su matee nisaab, jox ko ñi ko yeyoo. Su fekkee ñoom ñoo ko moom, nga xam dañ ko fee teg ngir di ko jariñoo. Buñ ko fi tegoon nag ngir loo xam ne rek moom teguñu fi ngir jariñoo ko ci, waaye dañ ko fee teg ngir di ci liggéeyal lislaam wala ñu ciy dimbali ku ñàkk wala de. Waaye bu dee ñoom ñoo ko dajale te ñoom ñoo ko lépp, ci ñoom lay dellu. Kon su matee nisaab, la gën mooy ñu génneel ko asaka. Jërëjëf.
Leer na. Kon xam naa ñu ñëw ci diggante jaay ak jënd, lu mel ne tadlis. Ki nga xam ne day jaay lu mel ne oto wala muy marchandise muy jaay te moom am sikk su ci ne, te waxu ko ki nga xamante ne ni moom la koy jaay, waaw loolu.
Jërëjëf, loolu la ñuy wax tadlis, mooy nëbb sikk ci am njaay jaay ko. La ci jëkk mooy xaraam na moom, xaraam na, ndax dañoo bëgg li nga may jaay sikk si ci nekk, nga xam ne même soo ma ko waxee bëgg dootuma jënd, wala soo ma waxee prix bi dana daanu, nga leeral ma ko ba mu leer. Waaye rek yor sab téléphone, mu wóor leen téléphone bi daa am sikk rek, nga daa taxaw ca marché ba rek, ku bëgg téléphone jàpp ne ki koy jënd moom boo ko jëndee dem na dootoo ko gis. Ah, wóorul de, gàddu nga àq Bu yowmal xiyaamati dangeen koy lijjanti rek. Kon xaraam na. La ca des nag moom, boo jaayee nit ki njaay moo xam da nga caa nëbb sikk, mu dem ba këram mu gis sikk si moom, bu ñëwee bu la nee andi sama xaalis, bu ci teg baat. Loolu sharia foofu moom xaaj ci lay def, mooy bu ñëwee ne la delloo ma sama xaalis, bu ci teg baat, ndax li nga ma jaay kat daa am sikk, sikk saa ngi nii, sikk saa ngi nii, te boo ko fi jëlee lii dama ko jëndaale ci yow. Kon moom loolu mooy àtte bi, mooy day xàcc rek te doo ko sañ a bañ. Jëmmi def gi nag moom dafa xaraam moom. Moom lañu da ngay jàng ci tadliis ak yeneen xeeti njaay yoo xam ne dana siiw ci noonu, lu mel ne li ñuy wax fen cim njaay, am na nuñ ko tudde moom itam. Ñëw naa la maa ngi ko jënde 10,000, fekk matu ko, damaa bëgg am ci yow bénéfice su bari rek. Loolu tam baaxut, ci fen ci am njaay la bokk, ak yeneen yoo xam ne xeet yu bari la nekk baab nit ki. Moo tax ñenn ñi sax dem ba naa est-ce que publicité dagan na, ndax publicité mën nañ laa dem ba jënd la loo xam ne ci kaw ay nax rek lañ la ko jënd boo. Moo tax am na ñu dem bay borom xam ñu dem ba naa publicité ndax dagan na, wala boog bu ñu deman ba koy def kii publicité bu mu ca fen, te publicité lu ci bari ay fen la, li ñu lay wan ni bokkut ak dëgg-dëgg marchandise ba ni mu demee. Kon fen day ciy dugg. Jërëjëf.
Ci leeral yu am solo yooyu. Kii tam ba léegi day wax ci maanaam bor bu mu leble woon. Nee na bor bi da ko leble ba mu am at ñu jox ko ko. Waaw, léegi muy laaj ndax moom war na caa génne asaka ci bor boobu.
Waaw, jërëjëf. Bor moom dafa am ay xeet ci bu ñuy jàng asaka, dafa am xeeti bor. Bor boobu bokk na ci li ñuy génne asaka bu matee nisaab. Maanaam nit daa ñëw rek ne la abal ma ab som, nga jox ko ko. Yow booy génne asaka som boobu doo ko limaale, ngay bàyyi noonu rek. Mën naa dem toog 3 at, 4 at ba 5 at ba 10 at soog koo jekku ñëw fay la ko. Su boobaa ba la ko fayee benn yoon dong nga koy asakaal mu jeex. Waaye tam su fekkee téye na ko lu mat at fay la ko, ba la ko fayee tam bala nga ko jëfandikoo na nga ko asakaal su fekkee ne som ba mat na nisaab. Jërëjëf. Ndax bor mi ngi mel ne rek dañ ciy àtte mu li ñuy wax baaixul muxtakir, ki nga xam day jënd di denc, nekk dangaa jënd kër fi barab ab pàkk, ne li may jiwlu mooy du ma ko dëkki, waaye damaa bëgg su demee ba barab bii mën a am prix bu neex ma jaay ko. Man ko fa bàyyi 10 at, 20 at, su barab ba amee prix bu neex ba nga jaay ko itam benn at dong nga koy asakaal. Mooy ki nga xam day jënd marchandise am di ko denc di xaar marché bu neex pour mu jaay, kooka lu mu denc denc mel na at lay asakaal, mook bor ñooyam foofu. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yooyu. Kii itam day laaj ba léegi, mu ne gis na ne fii ci kër sëñ bi am na ci xale yoo xamante ni nee na nag ni ma la ko laajee nga waxe ko noonu, ko noonu laa koy waxe, xale yu jigéen yoo xam ne dañoo toll ci gis baax te xëy na xamuñu danger bi ci nekk. Ñoom léeg-léeg dañuy dugg ci biir jàkka ji te aman na sax seen yaay xamul lu leen ko wala boog sax xamuñu ko. Mu nekkoon léegi loolu lan moo ci nekk ak lu ci sariya wax ki nga xamante ni dafa yor janaba par di dugg ci biir jàkka?
De moom daganut, maanaam jigéen bu tolloo ci gis baax waxtu woowu warta dugg ci jàkka, maanaam biir jàkka ji ak fii yëpp waru cee sax jaar jàll, wax maa mu fi dugg du fi sax, waru fee dugg rek génn wala mu jaar fi jàll. Loolu nag li dafa am loo xam ne responsabilité waajur yi daf ciy bokk, surtout ndey yi. Bu sa doom demee ba mag ba toll foofu, foofu ndey dafi daan jàngal doomam bu tolloo ci gis baax, mu tàmbali di ko yar di ko jàngal ak it xamal ko baax bi lan la, ak bu ko jigéen gisee nan lay demee ak moom, jàngal ko cangaay ak yu dem xam ne war naa jàng sangu far du fekk jàng kon ak yu demee noonu. Moo xam itam waxtu woowu ne am na yu mu war a moytu, bokk na ci dugg jàkka, du mën a julli, du mën a wor ak yenn yi nga xam tere nañ ko ko. Kon su boobaa nañ ko fàttali xale yi njegemaar yi nga xam toll nañ ci gis baax, ñu xam ne waxtu woowu ak muy mag ak ku mën a doon biir jàkka ji nañ koy wormaal ba laab, bu ñu laabut bu ñu dugg ci jàkka ji. Jërëjëf.
Jërëjëf, kon loolu leer na, ñu mu gën koo moytandiku bu baax ci xale yi boo xamante ni dañuy dugg ci biir jàkka ji. Ñu li nga day waral day jàll ci wàllu faraid, maanaam 10 yi nga xam ne ci góor dinañ doon ak juróom-ñaar ñi nga xamante ni ci jigéen ñi dinañu doon, fekkente ne mën nañu a xam ñan lañu, maanaam ñiy doon.
Dañuy wax ne alwaarisuuna min rijaali asharatun, waaye nag buñ ko teqalee muy 15. Waaye ci tënk rek mooy, yaakaar naa ñu bari xam na ko, mooy doom ak sët, baay ak maam, def naa ñeenta ngoog, mbokk, saqiiqa ak mboq sa li abin ak baay tax ak doomu baay tax ak doomi mbokk ak doomi mbokk Ak aji goreel ak jëkkër. Ñi boo leen wàññee danañu mat 10, buñ ko teqalee muy 15. Ñi doon jigéen juróom-ñaar lañ, buñ ko teqalee muy 10. Te moo di jabar, ndey, doom, baay, maam ji jigéen ak mbokk mu jigéen. Mbokk yépp nag ñooy doon. Mbokk yi bokk ak néew bi ndey ak baay day doon mbokk ak moom. Baay kese day doon mbokk ak moom, ndey kese ak bokk ñu baay dana doon. Waaye nag ci anam miraas rek fa nga xam ne kii day xañ kii ak kii day xañ kii, loolu ca teqale ba lay doon. Ci tënk rek kon loolu la.
Jërëjëf, loolu tam lu am solo la pour ngir ñu xam ko. Léegi ñu jëmaat ci li nga xamante mooy wàllu muuru koor bi ñu doon wax léegi. Ki nga xam ne dafa juddu ginnaaw bi weer wi feeñee, comme ñu ne ñu ngi séntu weer wi, korite gi feeñ na, ki judd ci guddi gi ak ki nga xam ne daf cee faatu, ndax ñooñu dañ leen di génneel zakatu fitr wala?
Boo gisee ñu wuute nag, muuru koor mi ngi war a ci bu jant bi soo, ñi ne mi ngi war a ci bu fajar jotee. Wuute gi ki judd rek lay jariñ ak ki fi faatu. Ndax ñi nga xam ne dañoo wax ne mi ngi ware ci bi fajar jotee, kon ku juddi avant fajar murum judd na fekk murum koor war na ko, dañ koy génneel murum koor. Ku judd fekk fajar jot, bi muy juddu fekk na murum koor war ba noppi, kon murum koor waru ko. Loolu mooy atte bi. Maanaam bu fekkee ne nag ki ne fajar la war moom, bu juddoo fekk fajar jot, du tee ñu génneel ko murum koor, ndax dañuy wax ne bi muy judd la tolloog murum koor di war. Ki faatu itam, ki nga xam ne bi muy faatu ci guddi gi la, ki ne ci jant soo lay war. Kon bu jant soo ba noppi nit faatu, dañuy wax ne kii murum koor wàcc na ko, ndax bi muy faatu ci fajar gi, ki ne ci fajar gi lay war. Ku judd faatu ci guddi gi, dañuy wax ne murum koor wàcc na ko, ndax bi muy faatu boobu murum koor waragut. Dégg nga, foo teqale foofu rek lay jariñ ci ñaari anam yooyu, mooy ki faatu ak ki juddu, wuute bi foofu rek lay feeñee. Ndax ñii dañuy wax ne murum koor mi ngi war ci yow buñ ne weer yi feeñ ne suba la korite, wala woor nga fanweeri fan ba jant bi so, ba keroog ñu julli, maanaam foofu la murum koor tàmbalee ware. Nga xam ne buñ ne foofu la tàmbalee ware, ki nga xam ne war na ba noppi mu judd, dañuy wax ne kii bi muy judd murum koor war na ba noppi, murum koorum ren wàcc na ko. Ki nga xam ne itam murum koor bi muy faatu murum koor waragul, dañuy wax ne murum koor wàcc na ko, ndax ci guddi gi la faatu, murum koor ci fajar lay jote la ware. Kon man bi muy faatu murum koor waragut, kooku murum koor du ko war. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi, boobu leer na. Kon tey kii tam mi ngi laaj, moom dafa bëggoon a xam ci njàngaleem Sëriñ Touba kan mooy sëriñ bi nga xamante ni war nañ ko topp, maanaam kan mooy sëriñ, moom la bëggoon a xam.
Loolu de moom sëñ bi àdduna ci ay yoon: isaa saa adal maqduura aw saaxakal muna ila cheikhi xaqin fi lxaqiqati baarihun faqum fi hawa wattabi li muraadihi, ba mu jeex. Daf ne su fekkee ne dogal bi Yàlla daf laa jiital wala sa mébét ba yóbbu la ci sëriñ bu mat sëriñ, mu ne koo xam dafa raw ci xaqiqa, maanaam dafa xam ci xaqiqa ba raw, kooka mën nga koo jox sa mbir, topp la ko neex te la nga doon def lépp nga bàyyi ko, ndax dana la mën a yóbbu ci Yàlla wala dana la mën a musal ci alkande. Moo tax kon ki ñuy topp nee nañu minha tabaxuru min ba'di shari'ati ma ba'di xaqiqati min qabli riyadaati. Day nekk day géeju ci sharia, géeju ci xaqiqa, tàggat boppam ba dem ba xam yoon wi, mën a yóbboo xam pakk yi ne ci yoon wi. Ñu dénk ko sa bopp, autorisé ko sa bopp, mu lay digal di la tere ba noppi. Muy ndax ni mu ko séddalee ba ko ne cheikhu taalim ak cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya, bu ci nekk wax ne àtteem fii du yaatu pour loolu. Waaye kii day jàngale ñett yépp nag, kenn mënu cee ñàkk, surtout ku jëkki mënta ki lay jàngal sa diine moom dalay ne lii moo baax, lii moo baax, lii moo baax, lii moo bon, pare na ci. Sayxu tarbiya nag mooy ki nga xam daf lay jëg ne tegg ci loolu baax, fexe ba loolu lu bon li doo ko jege, doo ko jege. Kooku mooy sayxu tarbiya. Daf la ci yar ci bàyyi fen, yar la ci dëggu, yar la ci toroxlu, yar la ci xol bu set, yar la ci jikko yu rafet, yar la ci dëddu àdduna, yar la ci mboolem luy baax. Waaye nag du nekk naal dëddu àdduna nii la tuyaaba ji te, waaye daf la ciy tàggat ba nga xam ne yow da ngay nekk ku dëddu àdduna. Daf lay defar ba nga xam ne yow da ngay nekk nit ku dëggu.
Daf lay defar ba nga xam day yow da ngay nekk borom xol bu set. Su ko defee nga nekk nit ku defaru. Kon defar nit moom lay jariñ. Ka ca des nag moom ki day yéege gaa yi moo gën a sori. Waaye kon ci tënk rek daa mel ne kon ki ngay àndal ne mooy sama cheikhu tarbiya war naa am ay quantité yu daje ci moom, te mooy na xam sharia, na am xaqiqa, na xam jamono bi muy dund, na xam itam nafsiya ki ko jébbal bopp ba xam ne kii ak wàññikoom fii la nekk, fii la ko mën a mottulee, fii la ko mën a mat, kii ay sikkam fii la nekk, fii la ko mën a dimbalee, kii kat moo koy faj, mooy docteur, nga xam ne lii mooy jàngoroom, lii mooy jàngoroom, lii mooy jàngoroom, fexe ba tàggale ko ko jàngoroom, defar ko. Loolu mooy warteefu sëriñ. Kañ koy topp kay kii nag mooy kam daje ci moom rek, mooy xam xaqiqa, xam sharia, ba noppi nag defaru, ba noppi nag soog a mën a defare. Kon kooku mooy sëriñ, kooku mooy sëriñ bi ñuy àndal. Su ko defee nag, bu dee ñun kenn ku nekk am na koy jokk rek, waaye jokk goo xam ne xëy na du jokk toog fa moom mu lay liggéeyloo ak di la wérduloo ak di la xooleloo guddi, di la worloo ay bëccëg ak yu demee noonu, di la tax dëkkale la ak njàpp ak tudd Yàlla guddeeg bëccëg. Loolu bu dee ñun la, dañu jàpp ne rek xëy na Sëriñ Tuuba mooy sëriñ bu mag bi. Mooy kenn ku ne da ngay am koo xam da nga kii laay jaare muy sa wasila ngir nga ci laa jaare, muy bunt bi nga xam ne ci laa jokko ci Sëriñ Tuuba. Su boobaa nag moom wax dëgg Yàlla xoolatuñ ci yi ma doon tudd yëpp, xoolatuñ ko ci bàyyi ma fi nekkoon nekkatu fi rek lay doon, wala maa ma fi nekkoon nekkatu fi, ci moom laa jokk, loolu rek noonu rek lay demee. Ah, su boobaa nag nit ki moom na jàng sharia ni ko sëñ Tuubaa waxe rek, wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnati wa aqsita. Mu ne jàngal ba xam sa diine, xam sharia, ndax nee na mooy tàmbalikaayu mbir mu yéwén, mooy daytalu mbir mu yéwén. Di ko jëfe ak koo mën a jokk ak koo ci ku mën a doon sa wasila, nga xam ne moom jàng sa diine ba xam ko, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla la nga ci man, rafetal nag sa pas-pas ak sa ngëm-ngëm Sëriñ Tuubaa. Man noonu laa ko gisee. Jërëjëf.
Incha Allah, kooku ni nga ko leeral am na solo, sëriñ bi. Kii itam daf doon laaj ne moom daal maam ku jàpp ba xam ne ba pare xaj ñëw mar ko alkal, xaj ñëw mar yéreem wala yaramam, loolu kon lan moo ciy àtte bi?
Yaakaar naa jàngeen ci ne lépp luy dund du sobe. Lépp luy dund, muy maam xoox, muy xaj, muy lu mën a doon, ay loram du sobe, ay baqtaam du sobe, ay xaaxtandikoom du sobe, ay rongoñam du sobe, ay gàllam du sobe. Lépp luy dund lu mën a doon. Kon ki jàpp noppi ab xaj mar ko, bu ko maran ci yéreem ba mu gis lori xaj bi mu tooy itam, mën na koo julliwaale ndax du sobe. Waxumaa nag njàppam moom dara sikku ca. Jërëjëf.
Mu ne ndax koor gi bu demee ba des 2 fan mën ngaa génne muuru koor bi?
Daa mel loolu xëy na déggoo ko, waaye wax naa ko léegi ne fi mu dagane mooy bu koor gi desee 3 fan mën ngaa génne sa muurum koor. Loolu laa waxoon. Waaw, ma ne loolu waxoon naa ko ba noppi, yaakaar naa dégg boo ko dégloo, waxoon naa fi mu dagane ak fiñ ko soppe ak fiñ ko sibe. Fi mu dagane noonu naa bu koor gi desee 3 fan dagan na nga génne ko. Bu maanaam bu fekkee ne sa diggante koor 3 fan des na fi 2 fan, su boobaa dagan na nga génne ko. Loolu laa waxoon. Kon defe naa boo ko déggloo da nga ko kii.
Xam naa kon du ko déglu, waaye jaaroon nañ ci. Kii itam day laaj ki nga xamante ni maanaam yaayam wala baayam wala soxnaam daal na ko jege ci moom du jullit, ndax ñooñu bu ñu faatoo moom sañ na koo taxawee, sañ na leen a suul?
Waaw, dégg nga, ngay jàng ci xali mu naa wala yudxilul muslimu abahul kaafir illa an yaxaafa an yaddiha. Maanaam jullit du suul baayam bu nekk yéefar, xanaa mu ragal rek tan yi lekk ko wala muy xeeñ, kon bu boobaa mën na koo suturaal. Waaye jëmmi nag dafa dem di taxaw nañ koy defale ca nañ ko jullee ca diina jeneen jam bokk ak yu demee noonu, moom jullit bi sañu ko, ak ku mën a doon ci moom rek, moo xam baayam la wala doomam la wala ku mën a doon ci moom, sañu ci moom loolu. Moom daal fii ci àdduna sun borom nee na kon wasaaxibhuma bil maarufi rek, maanaam sa ñaari waajur moom luñ mën a diina juñ mën a bokk ak àq ji am ci yow àdduna na nga ko sàmmonteeg ñoom. Bu ñu faatoo nag moom kenn ku ne la nga gëm loolu ñooñu lañ lay jébbal, ñooñu ñoo lay toppatoo. Jërëjëf.
Waaw, mu mel ne sëñ Matar Kandji dafa am laaj bu mu bëgg a laaj balaa ñuy tëj. Xam naa kon man fi may tëjee rek mooy ki doon laaj naan kan mooy Masiixu Dajjaal, Ndax dina ñëw ak kañ lay ñëw ak nu muy ñëwee, su fekkee xaj na fi.
Waaw, Masiixu Dajjal dafa bokk ci li ñuy wax alaamaatu saatil kubra. Maanaam dafa bokk, dafa am bis penc, dafa am ay alaama yoo xam ne yu ndaw la. Suñ jamono ji tàmbali nañ ko gis, yoon salaam salaam daan na ko déclaré, muy mooy Yàlla gu bareek ak jigéen ñi ba gën a bari góor ñi ak yu demee noonu ak yeneen yoo xam ne wax na ko. Waaye alaamatul kubra nag, nga xam ne bu ñëwee dañuy tëj buntu tuub, ku tuubat deesu ko nangu, ku defu noonu lu baax boo ko defee deesu ko nangu. Laa yanfa'u nafsun nu ko lam takun aw kasab fi imaani, xaw ma nu mu ko ci sóoratu, ca sóoratul Araaf. Loola ci la, loola bokk na ci Masiixu Dajjaal ak jant bi fenke ci soowu bi, loola ci la bokk, ak yeneen, ak ñëwuk Iisa ibnu Maryama, dellu si Isa ci la bokk, ak génnuk Yaajuuja wa Maajuuja ci la bokk, ak yenn ba mat juróom-ñaar. Masiixu Dajjaal nag ci Alxuraan tudduñu ko, waaye am na ñu ne Alxuraan junj na ko ci ay laaya. Am na, andi nañ ci ay laaya yoo xam ne nañ Alxuraan moom la ciy junj. Ala kulli xaal, mu xaddis wax na ci lu bari. Boo demee Sayxul Buxaari ak sa imaam Muslim, yoon bi sa wax na ci, ndax am na fu waxe ne diggante fi Yàlla binde àdduna ak fi saari taxawe, fitna ju gën a màgg Masiixu Dajjaal amu ci. Gisoo mu jàng la sax ci sa taaya boo la nga sëlmal ngay muslu ci Masiixu Dajjaal. Kon jëmm la joo xam ne day mu ñëw ci mujjug jamono, day war itam mbaam am, ndax daabatul àdd ci la ak jassaasa yëpp ci alaamaatu saa ci la bokk. Daaba ji nga xam day waxta wax ak nit ñi ak jassaasa yëpp ci alaamaatu ci la bokk. Nee nañu lu tax ñu tudde ko Masiix, wuute nañ ci tur yi. Ñu ne mooy day réeralaate, ñu ne day woote itam, bu ñëwee day woote ne moom Yàlla la. Ci mujjug jamono nag lay ñëw, la ñëw, bu ñëwee day woote ne moom Yàlla la. Yàlla da koy may kàttanal itam, ndax dana def ay xar baax, dana dundal, dana def ay xar baax. Su ñëwee itam day wax ne jullit ñi gën a sonn ci jamonoom, ndax day wax ne ku ko gëm mu tàbbal ko ci àjjanaam, mu rey ko tàbbal ko ci, mu dee tàbbi am, ku ko weddi da koy rey. Neen itam dañuy bind jëbi kaafir, waaye ab jullit doo nga koy mën a jàng. Diggante ñaari bari dañu fi bind kaafir. Nee na waaye nag ku dul ab jullit boo ko gisee doo ko xam. Benn bët bi itam day pat, dana yàq ci suuf lu yàgg-yàgg itam, 40 fan neen dana ci war suuf ba mu daj. Bu Isaa génnee moo koy topp ba rey ko, Isaa moo koy rey. Bu ko Isaa reyee nag defaraat àdduna ba lépp maandu, naataange am ab diir, Isaa jóge fi, ñu bon ñi ñëw nag ba ko Yàlla tukkal jamono, ndax nañ bu àdduna yi tukki du fekk ci kaw suuf kenn kuy tudd baatub laa ilaha illallah. Kon ci tënk, Masiixu Dajjaal mi ngi noonu. Bu dee ndax Masiixu Dajjaal mi ngi am, ñu ne li tax suñu Borom tudd ko, bu tuddee Isa, bu junjee Isa mi koy rey rek, wa in min ahli kitaab illaa la yu'minanna bihi qabla mawti wa yakuna alayhim shahid, na ko Alxuraan nee na ahlu kitaab bala ci kenn dee danañu xam ne Isa mi liñ ko doon tuumaal dara du ci dëgg, dana ñëw, dana taxaw ci dellu ci àdduna, fen loo leen, weddi leen, weddi yahud yi. Dégg nga? Waaw. Kon ñu ne Isa mi koy rey, bu ko suñ Borom tuddee jëratul tudd. Ñu ne dee suñ Borom da koo négligé, ndax woote gi muy woote ne Yàlla la, moo tax suñ Borom négligé ko, tàyyi koo tudd sax. Am ñu ne lu tax Firawna doon woote Yàlla mu tudd ko, mu ne Firawna suñ Borom da ciy jàngale, ñëwoon na fi ne Yàlla la, alku na, da koy wan nitu waa jamono kir ñu xam ne rëy rëy lu amul solo ak mujjam amul solo. Salaaw am nañu ne sax Masiixu Dajjaal du dat ab zahira la, maanaam phénomène lay doon, du doon nit. Loolu lépp ci taawilu borom xam-xam yi rek, nga xam ne suñ jamono ji àdduna bi bindoo man ko koo tuddee, comme ni nga xam noonu la ñuy imposé ay borom ñaar turi réewi jullit ñi, di imposé xale yi seen way ju dootu leen yilif, di imposé réew yépp ay laïcité la ñuy doon, di imposé yu dul jeex yoo xam ne kenn deseetul diine, te réew mépp moo xam ne jàmm del ñu daa téye seeni financement wala ñu yu demee noonu. Am na ñu ne Masiixu Dajjaal zaahira boobu la, boo xam ne bu ñëwee day fexe xeex lislaam ci anam gu nekk, da koy xeex ak jullit ñi, di leen néewal doole. Ñu ne zaahira boobu mooy Masiixu Dajjaal. Lu mu ci mën a doon daal, bu ñu jàppee texte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, mooy jëmm la joo xam ne day feeñ ci mujjug jamono. Ci tënk, ndax waxtu wi xat na.
Jërëjëf sëñ bi, macha Allah, leer bi tontu na ko, tontu bi leer na. Kon ñu jox sëñ Matar Kandji.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Sidi, ñu ngi lay nuyu baax, di leen siyaare yéen ñëpp. Am ak tuuti jaaxle rek ci ñaari mbir, bëggan koo laaj ku ma ci mën a tinki Ci ñaar yooyu, muy li sëñ bi wax ci yoonam wi di liggéey ak jaamu Yàlla, ndax ku ci sax di nga tal leneen yi wala doo ko tal. Loolu daal bëgg naa ku ma ci tinki, ndax ak jaaxle moom am naa ko ci fi mu ne nii.
Ah, jërëjëf sëñ Maxtaar. Yaakaar naa ab taalibe moom bu dégloo ndigal sëriñ bi dana ñàkk jot, du tala dugg ci yenn yi nga xam ne moo xew tey. Muy tey boo dee xool jikko yi yàqu gi mu yàqu ëpp na, kenn mënu ko wax yaas ci weerante gi ci internet bi, waxante yu bon yi, tuumalante bi, sosalante bi, doy na waar, doy na waar. Réew mu toll foofu pour mu avancer wala mu jëm fenn, waxuma àllaaxira, waaye àdduna ji yéwén rek problème la ci nun. Àdduna bu yéwén rek problème la ci nun, ndax nit ki dafa wàcce boppam ba nga xam ne dafa mel ne bàyyi ma sax gën a kawe, di def jëf ak wax ak jëf-jëf yoo xam ne yu doy waar la. Ndax xam nga dañoo war a xam ne Facebook ak yeneen ak yeneen yépp ni mu nu yombe, da ngay toog sa néeg rek daa di mën a wax la neex, wax ko ci ku la neex te du mujj fenn. Waaw, dañoo xam ndax dañoo yaakaar ne moom ñi nu ko defal nii dañ nu koo may wala dañ nu koo sarax wala dafa am luñ bëgg ci nun. Ah, ñu ngi leen jox nag leen bëgg ci nun, bu li mu bëgg ci nun leen koy jox bu baax. Yàq suñuy jikko, yàq suñu diine, yàq suñu pas-pas, tasaare suñu njaboot. Loolu lañ bëgg, noonu leen ciy jàppale. Kon yeewu dafa jot, yeete itam dafa jot, waaye nit ñi xam-xàmme itam dafa jot. Xam ne buñ la andilee jumtukaay boo xam ne da nga caa mën a lor, la cay lor daa gën a bari te la cay njëriñ néew. Yow da ngaa war a fexe ba du nit ku mat, ku fees bopp, koo xam ne da nga cay jariñu te lor ja nga bàyyee ko seen woroom. Loolu la ñu war a def, maanaam di ci jariñu, di ci jàngalente, di ci yeetente, di ko jëfandikoo, ndax ñun ñëpp ko bokk. La cay lor nag ñu bàyyee ko seen borom. Jërëjëf, loolu rek lañ li ci doon tontu. Waaye alxidmatu wala ibaadam, yaakaar naa ab taalibe moom war naa ñàkk jot ba yenn yi du ko jot. Wax dëgg Yàlla du ko jot. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Imaam, man de maa ngi jéggalu di ziyaare bu baax, di laaj rek ki wàllu imaam bu nga xamee ni xam nga kenn du mën a fay imaam. Gars yi dañ koy waxee noonu rek, maa imaam moom kenn mënu koo fay. Maa su fekkee imaam benn mu nekk imaam ki benn jàkka bu nga xamee ni dafa am nag weer bu nekk lu mu warloo waa jàkka luñ koy jox lu mu mën a jàpp, gars yi di koy tudd fay ko. Imaam boobu dafa war a lekk asaka wala mun koo rek asaka? Laal bi mooy foofu.
Jërëjëf. Su fekkee lañ koy jox doy na ko de, moom nga xam ne nekkatul faqir moom, boobaa mu ngi nun a yem, maanaam moom ñëpp a yem, kon am na lu mu jàpp. Su fekkee lañ koy jox nag doyu ko, ndax as liggéey moom ak ñu lay jox dara teewul nga nekk faqir, mi nga aju ci rek li ngay am ak say soxla. Su fekkee li ngay am matut say soxla moom faqir nga. Bu dee baykat la, bayeloo bayee ba ñoral ba sottal te li mu am dundalu ko at, faqir la, mën naa lekk asaka. Bu dee salarié la, bu fekkee li muy fayeeku weer ak njabootam bari na bari goo xam ne li muy fayeeku weer doyu ko, balaa weer wee jeex mu duggi buntu, mën naa lekk asaka. Imaam bi itam naka noonu. Bu fekkee nag imaam bu ñu warlu dara la, mu nga xam ne daa warluñ ko dara, moom amul luñ ko ne weeru dee nangam lay jox, su boobaa nag wala lañ koy jox doyu ko, su boobaa mën nañ koo mottali ci asaka ba mu am lu ko doy. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Sidi. Kon mu mel ne li ñu joxoon ci waxtu jeex na, waaye tamit nag laaj yi ñu doon laaj it mel na ne kon jeex na. Ñuy sant mbooloo mi yëpp it nag, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla borom subhaanahu wa taala mu yàggale suñu kanam, defal ko mboolem suñu kilifa yu baax yi fi nekk. Yàlla may ñu yàgg ko fekke te fekke ñu rafet. Yàlla na Yàlla nangul ñu, Yàlla jégal ñu bi jaay sayyidul wujud, barke Cheikhul Khadim. Kon ñoo ngi sant ñëpp, ñu delloowaat rek kàddu gi kon sëñ Fallou, incha Allah mu wéy ak jotaay.
Jërëjëf sëriñ Bekkaay, jërëjëf sëriñ Sidi Diakhaté, macha Allah ci waxtaan wi. Yàlla na Yàlla gën la dëgëral, gën a yokk fan wi, gën a yokk wér-gu-yaram bi, gën a leeral xam-xam bi. Li nga fi wax it mu nekk njëriñ loo xam ne Yàlla nañ ko muurloo ñun ñëpp.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.